Ci poosam muy wasbir li xukmi rabbik fa innaka bi ahyunina. Xamal ni kat lépp lu Yàlla dogal ci yow, na nga ko nangu nangin wu rafet ci sa jëmm, ci sa alal, ci sa njaboot, ndax amut benn tarfatal xay ni budut ni man sunu borom maa ngi janloog sa jëmm ji. Lépp lu ci soxal maa ngi koy gis, li ngay xool njëkk nga koy xool maa ngi lay gis, li ngay déglu maa ngi lay gis, li ngay jëf ci sa juróom-ñaari cër yépp maa ngi lay gis. Benn nitu Yàlla jëloon na aaya bi bind ko ci aw kayit def ko ci poosam ngir bëgg waxtu wu ne muy fàttali ko ni sunu borom subhaanahu wa taala ay gëtam du deñ di tege ci kawam, ngir mu di ko bàyyi xel ci lépp lu mu nekk, di ko bàyyi xel ci fépp fu mu nekk. Kon loolee kenn ku nekk ci noonu war na koy bàyyi xel. Am na benn soxna boo xam ne it dafa fakkastalu fakkastalu bu mitti ba daanaka ab tànkam boo ko doon misaal xaw a damm, muy reetaan. Ñu ne ko: "Yow lan ngay ree? Xanaa amoo benn mettit?" Mu ne: "Axa kay, waaye bànneexub yool bi ma xam ni su ma muñee suñu borom dana ma ko ci defal ëllëg moo dañal mettit wi ak tartar boobu yi ci sama biir xol." Kon nit ki lépp loo xamante ni mi ngi koy jëf, su xalaatee pay ko ko ci suñu borom di defal, dana tax mu sawar ca liggéey ba. Ndax kenn ku nekk kat fa ngay liggéeyee bokk na ca la la cay sawarloo. Lu liggéey ba tar tar tar, heure boo xalaatee ni su weer wi dee soo demee ca gise ba ñu wàññi sab xaalis teg ci sa loxo, loolee dana la fàtteloo coono liggéey bi. Loolee ko sëriñ bi waxee ni ñi nga xamee coono murid yi liggéey te jëmm Yàlla rek tax, bu ñuy xalaat ëllëg pay ga leen suñ borom bi subhaanahu wa taala di fay ca liggéey boobee, dana tax ñu mën a muñ coono liggéey boobee. Yonent Yàlla Daawud wax na ni, yonent Yàlla Daawud wax na doomam Suleymaan alayhim assalaam, nit ki li ñuy tegtaloo ci ak ragal Yàllaam yett la, mooy rafet gu muy rafetu wakiirlu ci Yàlla, mooy mbiram yépp mu gis ni suñ borom bi subhaanahu wa taala mooy ki ko téye ci loxoom. Li la Yàlla jox sax ba nga téye ko, la fa sunu borom mooy gën a wér ci yow ci li nga xamante ni téye nga ko. Waaye rafetlu gi ngay rafetlu wakiirlu ci li la Yàlla joxagut ci mooy gën rafet, mooy gën a wér ci yow li nga xamante ni téye nga ko ba noppi, ak rafetu ngërëm ci li nga xamante ni suñu borom jox na la ko, nga di ko soppaxndiku ci soppaxndiku wu rafet, ak rafetu muñ ci li nga xamante ni suñu borom dogalul nga am ko, ak loolee lu mu mën a doon. Loolee bokk na ci yonent Yàlla Daawuda li mu dénkoon doomam jooji Suleymaan alayhim assalaam. Sunu yonente wax na ni bokk na ci màggal Yàlla ak xam dëgg dëggi xàqam mooy nga bañ a jàmbat lépp loola dal ci sa jëmm ak ci sa alal ak ci sa njaboot kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf. Bokk na ci xam dëgg dëgg sunu borom, bokk na ci màggal dëgg dëgg Yàlla, nga bañ a jàmbat lenn lu la dal ci sa jëmm ak ci sa alal ak ci sa njaboot ci kenn. Ndax xam dëgg, màggal dëgg-dëgg Yàlla, nit ki soo xamee sa jëmm rek dañuy wax ni da ngay xam sunu borom. Ndax ki nga xamante ni amoo woon mu amal la ci ak ñàkk, ni ma ko waxee léegi, fii suñu borom tàmbaleeg nun ba fii nu taxaw di wax, kenn ku nekk ci nun su xoolee dana gis ne loolee kenn dimbaliwu ci sunu borom subhaanahu wa taala. Kon sunu borom boobu war naa xam ni kat moo ko moom, moo ko melal, moo ko kattanal. Dërëm bii nga jël def ko ci sa biir poos, benn dërëm buy wax ni nii nga may soppaxndikoo ak nii nga may jaayee ca bitig ba amagut. Kenn yoragutu 200am dem ci bitig ba 200 oo jóg taxaw na ko suukar nga may jënde wala café wala sàngara wala cigarette wala leneen. Déedéet, yaa koy jënde ca nam la soobe, foo ko teg te lu la Yàlla dénk dong la kat moomoo ko. Kon Yàlla mi nu moom bind nu, kàttanal nu, ku ne xam na ni kon lu mu soppaxndikoo ci nun oh sax waruñu koo wax buñ dee ay gor lañ. Yàlla noonu kàttanal nag ba ñu man ko te defal nu tawféex ba lépp lu mu dogal ci sunu jëmm nu gërëm ko, lépp lu mu dogal ci sunu njaboot nu gërëm ko, lépp lu mu dogal ci sunu alal it ñu gërëm ko. Am na benn nit Yàlla boo xamante ni dafa génnoon benn bis, fekk am na lu mu yore ci, am na kalpeem boo xam ne xaalis ma nga ca, waaye bi mu demaatee tuuti mu làmb poosam daju ko ca, dafa daal di ñaan ne Yàlla na Yàlla barkeel ki ko fab, ndax leekat xëy na moo ma ko gën a aajowoo. Loolee day ku ne xam na ne rafetu nangu la Yàlla dogal mënu ko weesu. Su doon nun la danañ jàmbat fu ne, lu ne danañ ko yàq jëmu jooje it. Waaye kon lii ñuy wax lépp nag lu ñu war a roy la, waaye nekkul lu ñu war a dégg du ca yéemu, waaye dañ ko war a jéem a jikkowoo, dañ ko war a jéem a dund te jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek tax. Loolu mooy li nga xamante ni gaa ñi nga xamante ni sóobu woon nañ ci yoonu alaxira, loolu mooy seenu yoon, mooy muñ ci balaa yi leen suñu borom bi subhaanahu wa taala teg. Am na seen soxna soo xam ne Doomam dafa, mook boroom këram, doomam dafa faatu, fekk boroom kër ba dafa génn, ñibbiseegut ci kër gi. Bi boroom kër bi ñëwagut, mu daal di jël doom ja ndànk, defar ko ba mu jekk, teg ko ci genn wet ci kër gi. Bi boroom kër bi ñëwee, mu defal ko, tànqal ko ndox, may ko mu naan, andil ko ñam wi, defal ko mu raxasu, mu raxasu ba lekk di ba noppi di lekk. Xamoon na ni nag doom ji dafa tawat. Bi mu ñëwee mu ne ko: "Waaw, suñ doom ji naka la def?" Mu ne ko: "Mi ngi ci gën ngaa rafeti ni melo. Na nga bàyyi woon tawat ji démb de, Yàlla dogal na tawat ji moom tabarkàlla mi ngi gën di wàññeeku, jàmbatutu dara." Ba mu defal ko lam soxla lépp ba noppi, bi mu ko defalee lim soxla lépp ba noppi, mu ne ko: "Man day am na lu ma bëggoon a waxtaan ak yow." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ñun day suñ dëkkandoo yi jaaxal nañ ma. Ñoom day dama leen a abaloon sama cin, abal leen bool, abal leen pind, abal leen kuddu. Waaye ñoom day bañ ca jëfandikoo ba noppi, ma dem di ko àbbi, ñu di ma soow naan kii daal moom moo bëgg rek, lii mun a abal rek tax muñ ciy fatta ko sonal." Mu ne ko: "Ah, yow de sa dëkkandoo yi kon gàtt nañu xel lool. Loolu ñu def day waruñu ko def." Loola ab léeb la ak cax ci kii. Mu ne ko: "Ah, loolu kat li ma la ci bëggoon a dégtal rek mooy sunu doom ji kat, sunu borom mi nga xamante ni moo nu ko dénkoon jëlaat na ko, mu nangu ko ci nangin wu rafet, ñoom ñëpp ñu ànd maasa dellu ci Yàlla." Loolu lépp nag dafay doon loo xam ni kenn ku nekk ci ñun war naa doon ab bind ca loola, ndax kuy am njaboot te nar fee yàgg tuuti, du ñàkk benn nga jiitu leen wala am ñu fi dem ci sa kanam, moo xam ci say soxna lañ, moo xam nga amee leneen. Kon adduna noonu la baaxoo, mooy tax ni nit ki di war di waajal boppam ci anam gu ne, ba lépp loo xamante ni suñu borom bi subhanahu wa taala teg na ko ko, mu mën koo muñ ci gën ngaa rafeti ni anam, xam ni Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe, waaye it Yàlla nag mayunu, daf noo dénk. Te képp koo xamante ni nag dénk na la, du ñàkk nag bis lam la dénk suñu borom bi subhanahu wa taala jël ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lor yu ne lor nañ ko ko, waaye terewut mu muñ ko, ndax nekk ci dëgg, nekk ci njub, nekk ci siraatal mustaqima, mook loolu ñoo ànd. Da nga gis ku la xeeb, da nga gis ku la wax lu mu la wër ta wax, waaye nag yow saxal ci muñ, saxal ci di sant Yàlla mi la xiir ci lu baax, ba tax ñu lay dëkkal foo dëkkut wala ñuy wax ci yow naka sudul noona. Na ngay jéggale ak tooñ, tey wattandiku it ak tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na am lu muy séddale, am ku ne ko: "Yow day maanduwoo." Mu bëgg a mer, waaye gannaaw bi mu ne: "Yàlla na Yàlla yërëm sama mbokk Muusa, lor nañ ko ci lu ëpp lii ñu ma lor, te terewul daf koo muñ." Ndax doomu aadama la suñ borom bind noonu, boo dee ko gàttam xel nga sax, nga nekk ci lu baax, ñu sabooteel la ko, wala ñu ŋàññi la, wala ñu ayibalal la ko, luñ la ca mën di wax rek, boo gàtteem xel da ngay defe ni dara nga wala yow lañ ko jagleel. Waaye nag boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo ngi ca kanamu siraatal mustaqima, lu ne dégg nañ ko ci, lu ne won nañ leen ko ci, lor yeneen nit lor nañ leen ko ca, te ay nit it ñoo leen ca doon lor. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom doon ko wax ni ko: "Muñal ci li ñuy wax te nga tongu leen tong ko rafet." Nit ki sax su ngeen demee ba bokku leen pas-pas, tam lay lor ci jëfam, di la lor ci waxam, di la lor ci ay meloom it, bul ko xañ àq yam am ci yow. Bu dee waajur la, bul ko xañ àq jooja. Bu dee doom la, buñ ko xañ àq jooja. Bu dee dëkkandoo la sax, bul ko xañ àq jooja. Ba ci chrétien bi nga dëkkal sax, donte bokku leen lislaam, am na àq yooyu ci dëkkandoo ak jëflante nu rafet ak nite, waroo ko ko xañ. Ndax boo dëkkoon ak chrétien boo xamante ni tey yow yaa ngi ak oto te yorut oto, mu tëdd ba guddi, soxnaam tawal wala soxnaam matu, loola mbiru insaaniya la, da ngaa war a bàyyi la ngay def lépp te dem yóbbu ko. Niki noonu soo dëkkandoog sa dëkkandoom boo xam ne donte sa mbokkum jullit la, waaye daf laa noonu di la wax lu ñaaw, di ko jëflante ak yow it, la nga xamante ni tong ko tong bu rafet bokk na ca ya nga xamante ni wàllu insaaniya la, nga di ko ci fekk te Yàlla rek tax. Suñu borom kat tagg na lool ñi nga xamante ni muñ nañ ca ña leen di lor, waaye nag bokk ca wakkiirlu ca Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xeet wi, njëlbeenu xeet wi, ñu ngi mucce woon ci yaqiin bu wóor ci seen diggante ak seen boroom ak dëddu àdduna. Waaye mujju xeet wi it la leen di alak mooy nay ak mébét yu bari. Nañuy wattandiku nay ci lu nu Yàlla jox, nañuy wattandiku it mébét yu bari.
Jàpp ni kuy gudd fan nga, jàpp ni fu ne da nga fa yegg ci àdduna, loolu bokkut ci xel mu gudd, bokkut it ci xel mu rafet. Nit ki waxtu wu ne fu mu xëyee dafa war a jàpp ni du yendu, su guddee it mu jàpp ni du fanaan. Lépp looy tàmbali nga jàpp ni ñeneen a ko yeggale sa gannaaw. Man day sunu borom mi ma tiim seere na ne loolu mooy sunu dund. Sama néeg di du ma ko tëj woon gannaaw mukk te yaakaaruma ni ñeneen a ma fay wuuti di ko ubbi, waaye du doon man. Loolee nag mooy li nga xamante ni mooy li ñu war a dund, jàpp ni waxtu wu ne mën nañ fay jóge, mooy tax sunu dundin rafet, mooy tax sunu doxin rafet, mooy taxit kenn ku ci nekkit nga mën koo yéene jàmm. Ñu bàyyi xel nag dëddu àdduna nekkut ci col gu rafet, nekkut ci wata bu rafet, nekkut ci kër gu rafet, waaye dëddu àdduna mooy moom sa bànneex, moom sa mer. Nga xamante ni bég du la tax a wax loo wërta wax, mer du la tax a wax loo wërta wax. Bànneex fu ko Yàlla gërëme fa nga koy def, merit fu ko Yàlla gërëme fa nga koy def. Loolu mooy dëgg dëggi dëddu àdduna. Jihaat ak sa bakkan, wan gannaaw lépp lu Yàlla gërëmut te teet lu mu tere. Kenn ku nekk ci nun, maa ngi dénk sama bopp tey dénk bokki taalibe yi, kenn ku nekk ci nun, kenn ku nekk ci nun nay bàyyi xel bis bi nga xam ni sunu boroom dana teg balance yi, te kenn ku ci nekk ñu war a peese ay jëfam, war koo natt. Te bis boobu bii kenn ku nekk ci nun mi ngi dox jëm ca, su ko yëgee ak su ko yëgut. Te képp koo xamante ni day ku tooñoon Yàlla nga ci sa pas-pas, ci sa kàddu, ci sa jëf, soo gisee say jëf da nga ne, da nga tiit, da nga jàq, da nga ne yàllante woon bii téere ma man ko, ma bañ koo gis, ndax ba ma juddoo ba fi ma yegg ci sama roxo du teqalikoog sama jëmm day, lu ma fi xool wala lu ma fi jëf wala lu ma fi wax, lu ndaw ak lu mag, téere bi andil na ma lépp na ma ko jëfe woon. Te su boobaa doo ca mën a weddi dara, doo ca mën a miim dara, la nga doon jëf lépp suñu borom tegaat ko ci sa yaari loxo. Te suñu borom subhaanahu wa taala kat du tooñ kenn, kenn ku ci nekk yaay tooñ sa bopp, waaye Yàlla tooñul kenn. Nañu fàttaliku bis bi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala dana nu dekkal, te kenn ku ci nekk la nga jëfoon dana ko takk ba mu jekk mu tegaat ko sa loxo. Boo ko fàtte woon, suñu borom fàttewu ko woon, te ko doon seere li nga doon jëf la. Nañu fàttaliku bis bi nga xamante ni nit ñi danañ génn kenn kar kenn par kenn ci seeni bàmmeel, kenn ku ci nekk di dekki dekkin wu wuute, kenn ku ci nekk kem ay jëfam. Su boobaa noona lay dekkee, képp ku jëfoon lu toll ni sarra ci aw yi, suñu borom dana la ko jox, waaye ku jëfoon lu toll ni sarra ci ab safaan it, suñu borom bi subhaanahu wa taala dana ko tegaat sa loxo ba nga ko jëfe woon. Nañuy bàyyi xel bis bi nga xamante ni jëmm ju nekk lam jëfoon dana ko fekk muy luñ teewal. Su doonoon aw yiw la, dana ngéejoo loolee, dana ca sant Yàlla, dana ca bég, waaye su doonoon ab safaan it, dana ngéejoo loolee, dox sore ak moom ni penku ak sowu sore ak moom. Nañu bàyyi xel sunu borom moom mi nga xamante ni mi ngi nuy wattandikuloo boppam, di borom mbugal mu tar, ni nga xamante ni noonu la doone it borom yërmande. Adduna ñaari yoon dafee soqi ko jëm ci yaari dëkk yu dul gent mukk, te yoon wu ci waaye sóobu te wàccu ko, dëpp taxaw geesuwut, dana dugg ca dëkk ba yoon wa jëm. Ku mënutoon a tee mu dugg ca dëkk boo mu sóobu ca yoon woowee, mënu ko ca woon a wàcce, munta tee mu dugg ca dëkk boobee. Yàlla na nu sa borom bokk dimbali, bokk nu defal tawfiq, bokk nu defal sutura, dëppale noog tawfeexam, dëppale noog it ngërëmam. Njaboot gi, maa ngi leen doole dénk ñi ci bitim réew ak ñi ci biir réew mi, nañu fonk ndigali sunu borom bi subhaanahu wa taala, xam ne moo nu bind, moo nu moom, moo nu melal, moo nu kattanal. Lislaam nañu ko jàpp ak sunu fukki loxo, sunu diine nañ ko téye, bu ñu dara jaral sàggane ko ci kaw suuf. Njàngale mi nga xamante ni moom la sëriñ bi jàngale ci, ndax lislaam njàngaleen yi bari na, waaye noo ngi téye ci njàngale mi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa jàngale. Nun sunu dund gépp dañoo fas yéene doon jaamu Yàlla tey doon liggéeyalaa ko Sëriñ Tuubaa ci toolu lislaam. Amul leneen luñ koy wottee. Jaamu Yàlla nag lépp ngi ci biir liggéeyalaa ko Sëriñ Tuubaa ci lislaam. Lu nit mas a am ci yëkkati ko, mi ngi ko amee ci biir lislaam. Te Sëriñ Tuubaa nag suñ borom wuyu na ko, ajabani rahmaan qablal xalqi saqiina alfa sannatin bil xaqi. Ku suñ borom wuyu démb jaare ca moom moo gën a gaaw lépp. Kon nag Yàlla nanu sa borom bi subhaanahu wa taala bokk dimbali te bokk nu suturaal te bokk nu defal tawfiq ak lanu mébét lépp. Sant nañ leen cant koo xamante ni nag am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, waaye seen yitte ak seen pas-pas ak seenu cofeel ak seenu bëgg ak laxasaay la ci man, doon ak soññee, doonaat yëkkatiku yitte ci man bu jëm ci Yàlla, te dara it mun noo, Yàlla na nu Yàlla musal ci ndog, te dara mënuñ cee dëpp. Xooluñu kuñ ciy jublu ak kuñ ciy wan gannaaw, bëgguñu ku nu tagg it nag, ragalu nit ku nu ŋàññi, xooluñu it ku nuy jox, xooluñu it ku nuy xañ. La ñuy xool daal nun waxtu wu ne mooy la Yàlla gërëm, ñu teg ci suñu tànk tey ñaan mu dëral nu ca. Bari na ñoo xamante ni danañu dikk fe nun, lañ am lépp ñu di ko bugg dina ko indil, te dina wax ni soo fi naree jóge, Yàlla nañ fi jóge, moom moomee Yàlla na fi jóge, lu ne ñu di ko wax. Waaye may tamit day maa ngi seeraloo mbooloo mi, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku nit ñi jublu nga ànd ak nit ñi jublu Yàlla, ëllëg Yàlla boole leen tàbbal aljana. Ku nit ñi jublu Nga ànd ak nit ñi jubul safaan ba, boo liggéey Yàlla bokkal leen tàbbal safaan ba. Su ma leen naree jëme ci kenn ku dul Yàlla, Yàlla na ma Yàlla rey tey tey tey, Yàlla na ma Yàlla faat tey. Noo ngi ñaan nu ñaanal nu Yàlla dëra sunu tànk siraatal mustaqima, te musal nu ci seytaane, te musal nu ci ndog yi, te musal nu ci pakk yi, te musal nu ci musiba yi ak balaa yépp. Maa ngi koy ñaan Sëriñ Basiiru, Sëriñ Abibu ak yéen ñi fi teew ñëpp, ñaanal leen nu Yàlla musal nu ci ndog. Képp kuy dégg sunu kàddu wala ngay gis sunu jëmm, noo ngi ñaan nu ñaanal nu ba yéenañ am ci lislaam yépp suñu borom mottal nu ko ci gën ngaa rafeti neenam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na nu Yàlla may ñu fekk ko at yu bari lool, te fekki nu rafet, te ànd ak mucc, te ànd ak sutura, te ànd ak teraanga, te at mu ñëw dàqal nu at manu weesu woon, ñu daje ci ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak Maulana Seyxul Xadim, nu ànd nii nu ànd ci njub ak dëgg ak siraatal mustaqim ba keroog ñuy dëkkaale ak sunu borom subhanahu wa taala.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Bi waxtaanu sëriñ bi mat, ci la Yàlla dogal ñu noddu tisbaar, ci la ñu dog lépp, julli tisbaar ba noppi dellusiwaat ci saal bi. Bi ñu ñëwaatee ci biir saal bi nag, fekk ne kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal nguuru Sénégal agsi nañ ci njiitalu monsieur Mamadou Seck, moom mi nga xam ne mooy njiitalu Assemblée nationale ci Sénégal, ànd ak monsieur Pape Fall, moom mi nga xam ne moom mooy sous-préfet Sicap Mbao. Kon mbokki taalibe yi, ñu dégtal leen kàddu yi nga xam ne bàyyeekoo na ci délégation officielle bi. Ñu dégtal leen kàddu monsieur Pape Fall, buñ ci noppee dégtal leen kàddu monsieur Mamadou Seck ak tontu yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat dina leen tontu. Lépp doon ak jàjj akuk soññee ci ñoom, waaye itam ci mbooloo mi nga xam ne teewoon nañ ci bisu cant gi fii fi CICES.
Ma ñëw ci turu président, ci turu premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, ci turu membre gouvernement bi, ci turu rawatina ministre de l'Intérieur, ak ci turu gouverneur région Dakar ak préfet. Sama bopp di leen indil nuyoo, di la sargal ci bis bi. La ma waxan daaw ci lay dellu si. Yàlla dogal na ci kattanam ñu indi la fi ngir jàngal doomu aadama yi, ñu dem ba dooni ay junni junni, toog ba Yàlla def ci biir mbootaay bii, cadre bu ci nekk mu ngi ci, ay administrateur civil ngi fi, ay docteur d'état ngi ci, ay ingénieur ngi ci, xeetu bu ci nekk ci wàllu cër mi ngi seen biir. Bon ndokk bi nga xam ne sëñ bi xeeru leen lu dul ci jaamu Yàlla, ci taxawu doomu aadama yi, ci liggéeyal seen boroom, ci topp li nga xam ne mooy santaane Sëñ Tuubaa. Ci loolu la ko sëñ bi sant, ci leen dox, ci leen jar. Et bon, dama ni xañ na am na bu doon yeneen xeetu melokaan la ñu nekke, fitna dina dugg ci réew mi. Ba tax na bu ñu jortoo bu rafet ni mii réew Sénégal lu baax dong fi war a mën a am, lu mel nii kër ci la. Noo ngi koy dalale xel, di ko doyloo, di ko yaaroon kaar ci wàllu ñaan, di ko yaakaar aussi ci wàllu taxawu askan wi, ci wàllu yar doomu aadama yi, ci wan ni leen jiite ci seen borom dong, lu àndul ak leneen lu mu doon. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant ci turu président de la République, di la sant ci turu membre gouvernement, te di wone ni taxawaay bi yemul ci liggéeyu kese, jàngale dong. Mi ngi doon jëf ju lenn lu ne dañ ci war a teg, mën a teg seen loxo. Tey ñu ngi sant Suñu boroom nga woo doomu soxna yi ñu fekkeel si la suba ci programme bi am na journée médicale yoo xam ne say taalibe kese, say njaboot ñoo ko war a organiser. Xett li néew doon loole yi, jàppale leen seen wàllu wér-gu-yaram, def ko daaw, war ko tollit ci ren. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sama borom, taxawaay bi Yàlla na yàgg. Di ñaan Yàlla sama borom ci kàttanam, bis bii Yàlla na nga ko yàgg woote, ñu yàgg la wusi. Du nu jeexal nag te dellu si wuñu ci mbirum réew mi ci fii jamono ji tollu. Yàlla dafa def, nee naa Sénégal soxla na ñaan, soxla na taxawaay, soxla na jëf ju sell ju rafet, mais tey jii la ko gën a soxla, parce que àllaa kulli haal mënuñu toggoo tàggoo. Réew mi noo ko bokk, li ëpp ci askan wi lu baax lañ fi yéene, ak nu man demee itam mënees ko xaar mu xaj mukk def ko ay cër muy dem. Benn réew la, benn bopp la, am na lu fi Yàlla def. Et bon, ñi ngi sant sax ci taxawaay bi, parce que nee na bu fekkoonte ni li wolof yi wax ni yàpp yëpp mel nañ ci res, paaka du ci am solo. Loolu lañ gis ci sa taxawaay, gis ko ci taxawaayu mbooloo mi. Ba tax na nee naa fii lañ daan def réew muy référence. Li doon sunu référence nu waroon ak yeneen réew yi te am lu ñu leen daan tuddee, mooy melokaan, mooy jëf, mooy comportement, mooy xalaat. Loolee saa yoo xam ne jógee na ci Sénégalais nag, dañuy mel ni ñëpp, te Yàlla dogal na loolu jógul wër te mën a am ci sama takk.
Di nuyu njabootu sëñ Touba bi fi ñi fi nekk ñëpp, di firndeel sa digganteeg sëñ Touba, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, parce que yaakaar naa ne branche u njabootu sëñ Touba bi yépp ñëw nañ, teew nañ fii. Njabootu sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, njabootam yépp ñoo fi daje. May jéggalu d'abord ci li tax ñu yéex agsi fii. Am kilifa nga tëral sa programme ci diggante bi mu am soxla ci yow, nga boo mënul bañ moo ñu xaw a tardeloo. Wante xam nga ne suñu diggante ak suñu yéene war na def sax ne ñun ñoo fi war jëkk. Képp ku dëkk Mbaaw, dëkk Kër Mbay Fall, bés bi sa bés la. Looloo tax bettu ma, ma gis fii suma mbokku Mbaaw yu bare, suma mbokku Kër Mbay Fall yu bare, kilifa yi, chef de village yi, ñoom ñi, ñoom ñépp ñu ngi ni toog. Loolu nag bu amee, waa Mbaaw yépp, ngay murit, ngay tiijaan, ngay xaadir ak loo mënti doon, ñoom ñépp ñu jox leen seen bopp, ñu jox leen sa bopp, seen bopp. Ci yow la, ci say qualité ak ci sa liggéey. Ba Yàlla defee ba nga ñëw ci ndigalu sëñ Saliou, yal na Yàlla yokk leeram, Nga ñëw dal Kër Mbay Fall. Booba ba léegi day ñun jàpp nañu, gis nañu ne xéewal la pour ñun, xéewal bu ñu sëñ Saliou yónnee, xéewal la ci képp ku dëkk Mbaaw, ngir dañu nekk ci dëkk bu jaxasoo, nekk ci dëkk yoo xam ne yii dëkku boo yoo xam ne nit ñi dañuy daje, ku nekk fu nit day jóge fu nekk, kenn du xam kenn, fu nekk nit di fa jóge. Kër Mbay Fall, commune Mbao, noonu la tëdde. Loolu buy faral di am nag, bu ñu Yàlla mayul ñu nekk seen biir xàmmee di tett nit ñi, am gis-gis bu sore ci nit ak melukaayam, boo moytul suñu société yi danañu am ay problème. Nga nekk fa taxaw fa taxawaay boo xam ne bii yàggul de, wante képp kuy seet lu baax, képp kuy seet yoonu njub, képp kuy seet valeur morale ak fu mu mën féete, gis na ci yow qualité ak disponibilité boo xam ne bii mën na ko fekk ci yow, te njaboot gi xaaruñ ci kenn ñëw di la fekk si, ñépp di la fekk si. Lépp nag nga koy def ci dimbali nit ñi d'abord pour ñu xam seen diine, di leen jàngal ci daara, di leen jàngal jub, di leen jàngal maandu, di leen xiir ci sëñ Touba, di leen xiir ci seen diine, di leen xiir ci sëñ Touba. Loolu nga koy def ak discrétion, waaye loo nëbbut nëbbut, Mbaaw la commencé, mais law na ci région bi yépp. At mu jot